Am na ci loo xam ne sax, maanaam xam nga dafa mujj nekk dogot dogot. Am na loo xam ne dafa war a génn 20 milliards. Leneen li génnaat, leneen li génnaat, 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 ba bu jeexee, ba liggéey ba jeex, ñu toog ab diir doog a joxe la des. Ku mel ni Pape Malick Ndour nag, man jàpp naa ne buñ ko déglu woon ci lii, sama xalaat mooy ne mën na cee mucc su fekkoon ne, parce que mbir mi dafa tàmbali tey, mel ni yow mbir mi démarré ci man. Mais bi muy démarré ci man, ñu war cee financer 20 milliards. Fekk muy 100 milliards. Léegi man ma fexe jot 80 milliards yi. Xam nga kon buy yegg ci yow, buñ ko xoolee, yow yaay bunt bi. Mais boo indee say lay, bu fekkee ne ni ma koy foogi dëgg la, mën naa yóbbu ba renvoyer ñu ci ne problème bi ñamuy gën a incrimé mooy Mame Mbaye Niang ak ñeneen ña nga xamee ne ñoom lañ ciy topp. Mais du tee yow boo fekkee mbir nga nekk coordonnateur jubut, da ngaa war a njëkk a def sa audit interne. Génnee la nga fa fekk yépp, maanaam li nga xam ne dañoo wane ne ci sa ay lañ ko waroon a signé te fekk avant ngay ñëw signé nañ ko wala nangam nangam, nga noté loolu comme des irrégularités, joxe ko. Bu boobaa bu ëllëgee suñ fa fekkee loo xam ne ci sa jamono la war lañ ko waroon a exécuter, suñ fekkee ñu exécuter, danañ teel a xam ne lee la, waaye ñëw ne pat, lu tax nga ne pat, est-ce que am na loo ci am wala da ngaa teggi tànk pour mën cee jot nangam ak moo tax bu ñu ci tuddee association des malfaiteurs, jàpp naa ne loolu yell na ci chef d'accusation yi. Mais buñ ko xoolee ba ca biir, ba ca biir, ba ca biir, ñi muy gën a laaj mooy li muy gën a laal mooy avant moom. Xam dafa am dëgg sërëx boo xam ne dafa am ñu gën a concerné avant muy ñëw. Waaye ci jamono bi mu ñëwee, jamono boobu lañ ko waroon a exécuter. Xam nga ndax comprendre nga ma wala déet? Maanaam loo xam ne tey nu ma ko mën a expliquer.
Maanaam rapport yi amoon na avant moom.
Maanaam ministre bi yore enseignement supérieur.
Waaw.
Jamono bii ñu waroon ñu fay exécuter marché boo xam ne ci jamono bii la, waaye moom avant muy ñëw fekk na exécuter nañ ko ba pare. Xam nga kon buñ ko doon xool mën naa nekk ki mu fa wutu muy Abdourahmane Diouf, te alors que moo fi ne. Waaye léegi moom bu ko fi fekkee lu mu war a def?
Audit.
Audit interne la njëkk a war a njëkk a def ci biiram ba pare. Bu kiiwul sax mu daal di bind. Wala bu ngay def passation de service, lu tax booy def passation de service waa IGE di ci teew? Bu dee ministre ak ministre noonu lay demee. Léegi nag dama wax bu dee DG ak DG du nekk IGE. Loolu mooy ci doy waar. Léegi nag yow boo jëlut say matuwaay li nga war a jël, lu mel nii mën na laa dal.
D'accord.
Maanaam man ni ma comprendre, parce que man dossier Prodac moom bokk naa ci ñi nga xam ne da leen a yitteel a yitteel a yitteel ba tàmbaleem. Man ñi may njëkk a joxañ baaraam ci Prodac mooy Saër Niang ARMP laay njëkk a joxañ. Parce que am na loo xam ne bu ko nangul non Mame Mbaye Niang sàcc bi keneen doo ko ñëw di.
Mais xam nga man exactement.
Leeral que ni moom moo sàcc. Jusqu'à maintenant dossier bi mu ngi Ouais.
Xam nga lu tax ma la sàcc? Mooy 300 xëy ndaw. Programme bu ñu teg ba nga xam ne dafa jaar yoon. Suñ ko mënee teg ci loxo. Produire ñaata 300 000 emplois. Te laaloo 3000. Yow mi ko doon coordonné, yow wala yow mi ko doon defar, yow laay njëkk, yow laay giñ càcc bi. Ba keroog nga may leeral ki sàcc. Foofu laay wax.
D'accord.
Voilà.
Mais tey jii Mame Mbaye, nee naa Mame Mbaye Niang sax, Pape Malick Ndour dossier bi nga jàpp ni politique lalu si, ndax première fois bi ba ñu ko wooyoon ba mu def contestation sérieuse, après ñu bàyyi ko, après deuxième fois bi ñu placé ko en garde à vue, après voilà preuve yi teewul ñu libéré ko sous contrôle judiciaire. Tey ñu woowaat ko encore audition au fond si rapport d'expertise yi nga xamante ne am na entre 2,2 ba 2,7, mu war a ñëwaat encore defaat, parce que am na ay possibilités, su mën na def contestation sérieuse, mën na indi ay preuves. Mais tey jii le fait que dañu lay woo tëj la si biir prison bi, pare demaat di wëri ji preuve, suñu amul preuve bàyyi la nga ñibbi, le temps enquête bi du woy, nga jàpp ni tamit lii nii acharnement bokk si.
Mais à sa faveur.
À sa faveur.
Kon politique la.
À sa faveur.
Comment?
Voilà, mooy moom warul woon a mu yombee nii mu demaat di toog wala yi demee noonu. Ku ñu woolu ci Be waaye dama ne maam biñ ko bi mu njëkkee wax wax joo xam ne loolu carrément ñëpp gis nañ ne nii la tudd.
Comment ça?
Atteinte à la sûreté de l'État lañ ne, parce que yow yaa wax laal mbir loolu. Ba pare nga yegg ñu ne dañu lay placer, ñu jékki-jékki ne baleen ko. Lu ne baleen ko fu mu jóge? Est-ce que procureur ko bëggoon a ba?
Waaw, bu fekkee amul Amul luñ koy téewee tamit duñ ko ba.
Bëggoon a ba? Déet, kan moo ko bëggoon a bàyyi?
Waaw, bu ma noppee da nga xam. Xam nga bu dee lu naqari, lu neex Sonko naqari ma, lu naqari Sonko neex ma, looloo ko baax.
Attends, su fekkee comprendre naa fi nga bëgg a waxee, Diomaye nga bëgg a joxoñ baaraamu tuuma.
Bu ma joxoñ loo kenn.
Ah déet, li nga waxee kat mooy lu ne wax ju yegg
Wax ju egg
Yow boo ko bëggee joxoñ.
Nee nañu egg ka wax ju yegg dafa ko moom.
Ma ne soo ko bëggee joxoñ, joxoñ ko. Man daal dama ne la Pape Malick Ndour li ko muccal, lu naqari Sonko taxoon mu mucc.
Maintenant tay.
Waaw, léegi nag.
Tay lu naqari Sonko moo tax mu mucc quoi.
Doolay xeex.
Maanaam bëgg merloo Sonko moo taxoon ñu bàyyi ko.
Ah non, dafa am loo xam ne bëggoon nañ ñoo yegg fenn fi, juumloo ñu, waaye dañoo juumul. Dañoo jàng bindu maam Thierno Ibra Faty bi mu ne moon maslaat ku la jikkoom soof. Waaw, tey maa ngi gis ñu bari di ko di sàkk pexe, di ko wutalaat, di wutalaat, am ku ñuy wutalaat fu muy daanu.
Yëkkatiwaale sa micro.
Naan waa Pastef ñoo toog daawuñ fësal nangam ak nangam ba tax diw nangam, waaye buñ teeyoon dégg nga ko ndaw si soppaliku chroniqueur démb ci propre télé ñu koy laaj.
Ah mais loolu yàgg nay am.
Déedéet.
Yàgg nay am, dañu
Te waaw non.
C'est pas la première fois.
Waxit la.
Surtout ma fin d'année la ñu nekk.
Damaa bëgg.
Loolu c'est entre nous.
Non, yeggagul, affaire la, mbir la.
Ah lan la?
Ma ne mbir la, daawul demee nii, dafa am lu xew. Xam nga buñ la wurloo fas wi yaa biir, yaa ko sañ.
Lan moo
Kii ñu naan diw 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 mu sell mi, yaa am doole ji, yaa nangam ak nangam ak nangam, nga jóg di def pexe yoo xam ne nii pour kooku mer ba nga dàq ko, daal di tebbi aas, jox aas mu def mu doxal. Far kooku boole li ko neex ak li ko naqari yépp, far xëy si wane ne problème bu insurmontable amu fi, ñooy nangamandoo. Waaye ci politique ku ne mën naa dem ak sa morom.
D'accord.
Nga gis ñun ñu wane suñu doole. Sama carte mooy Sonko, Sonkoy sama carte. Waa Pastef di wuti seen 100 000 cellules. 100 000 cellules lu mu lay jox, maanaam cellule bu nekk 100 personnes. 100 000 cellules. 100 fois 100. Loolu daa xeere de.
D'accord.
Bu la neexee sax nga def cellule bu nekk de 200 personnes. Ça dépend.
Mais
Mais pour wax la ne yooyu yëpp doole la. Mooy doole, mooy xeex politique nii.
Mais
Léegi pour bu ma la waxee, dafa am yii yëpp, dafa am ñu bëri. Xam nga dama lay njëkk a jox, waxuma Pape Malick Ndour. Mais nañu jël rek Amadou Macky Sall. Amadou Macky Sall amagul mandat d'arrêt. Te nañu jël kaawu Amadou Sall. Maanaam bu dee garab, Farbaay garab gi, Tayiru di benn car bi, bi ci des di Amadou garab gi.
Déet, juumoo. Est-ce que du Tayru mooy garab gi, Farba di benn car?
Déedéet, non, Non, Farba mooy, déedéet, Farba mooy garab gi.
Farba di benn car.
Waaw, Farba. Li Macky Sall def ci Farba la ko def. Maanaam Tahirou Sarr banqaas la ci. Amadou Sall banqaas la ci. Cari Tahirou Sarr yooyu nag amaat na yeneeni car caraan. Am banqaas boobu amaat na yeneeni car. Waaye bu Amadou Sall bi nga xam ne banqaas la, moom ay caram ñoo dem kaso. Moom amul mandat d'arrêt, même ci kaawu Pape Malick Ndour, même ci kaawu Mansour Faye. Mansour Faye defe nga ne war nañ koy tuddee rek affaire Covid bi nii rek te yeneen dossiers yi nekk.
Comme la?
Yeneen dossier yan? Ma xam nga yéen da ngeen wax dossier dossier comme si da ngeen am preuve si Mansour Faye su doon
Wax dëgg yàlla. Wax dëgg yàlla.
Non, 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 su doon Déedéet, dama ne la non, non, xam nga buñ la jëlee ci dossier boo xam ne après taxaw ji ne yow da nga ci mën a mucc, ñu jël ko fait des semblants.
li muy def moo ko moo ngi si prison bi.
Xam nga dama la njëkk a tegal pa kaaru kaaw Amadou Macky Sall. Soo téyee ni mu demee da nga comprendre lu bari. Même ni nga mën a wax Amadou Mansour Faye, ban dossier lañ ko doon kii ci boo xam ne dañ ko teg ñu ciy amee commission, mooy bi ko Bougane doon wax. Xeetu dossier yu mel noonu du jeex. PIDC ak yeneen ak yeneen du jeex. Nga jël bi gën a nga xam ne bii suñ demoon ba taxaw sax remboursement sax mën na koo def wala nangam nangam pour mucc ci, wala nangam wut problème mu contestation sérieux pour mu mën cee génn, nga beral ko dossier boobu. Loolu ñoom la. Man dama bëgg rek déewuma naan nii nangam, dama bëgg rek nit ñi xam ne li ñu teg nii te Sonko doon wax député yi ne leen biñ leen andilee ay dossier, xam nga dee bari ay nday sale yi Jóob, ay 50 nangam million ak seneen soxna sax.
Mais lépp si wax la.
Waaw, non.
Justice bi génneeguñu benn yoon preuve.
Waa déedéet, non, non, waa mais wax ji.
Lan lañ, maanaam wax ji du wax la lu dul preuve, mais liñ taamu mooy li ndoxe. Man néew ma la du wax de. Liñ taamu mooy li ndoxe. Boo jëlee Aliou Sall, dossier Petrotim ne fi, mooy rapport de présentation bi ak nu mu tudd nan di Sahel, waaye tur bi laay fàtte, Sahel Aviation, ak yeneen ak yeneen ne fi ay dossier, nga wàcc ko fa dem naan ko xaw ma lan bi mu nekkee ab suuf sum jënd ak bi nga xam ne daanaka directeur PIDC après bi ñu ko dàqee moog Léopold Ngom. Xam nga dossier naqasaale yooyu. Wala ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye, même rapport de présentation bi, wala ArcelorMittal ne fi, nga di ko woo ci beneen dossier, maanaam en tant que témoin. Mais bu ñu yëpp.